Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission bi nga xam ni saa su nekk mën nañ fi ñëw waxtaan ak yéen ci lépp rek jëm ci wàllu doxinu réew mi. Tey nag dañoo ñëw waxtaan ci actualité boo xam ne mi ngi ci réew mi. Dana am actualité, dina am xam-xam, waaye itamit dina am li nga xam ne mooy dénoncé. Lan la ñuy dénoncé? Lenn loo xam ne itam dafa nekk àq ak yelleefu sénégalais bu ci nekk. Te yenn saa yi njiitu réew bu fi toog jël ay dogal ci mbir, waa réew ma duñ ko respecté, wala ña yore banqaas boobu duñ ko respecté. Yéen a ngi dégg li ñuy wax Octobre rose. Sama classe gi ñu bari xamuñu lan mooy Octobre rose ak lan moo ci xew. Cancer du sein dinañ ko waxtaane, feebar bii dal jigéen di ko yóbbu barsàq tey nekk ci weenam. Lan moo koy indi, lan mooy Octobre de rose, ñu bari xamuñu ko. Après dinañ ci waxtaan. Beneen bi mooy dafa am lu bari loo xam ne ñu ne ay ndogal président Sall daf ko jëloon wala gouvernement bu Sénégal daf ko jël, muy ay dogal jëm ci wàllu feebar boobu. Situation daal am na ci. Lu tax nag ñuy wëlbatiku ci hôpital yi, lenn ci hôpital yi ñu ni li état bu Sénégal jëloon muy gratuit ci ña demoon di xooli seen jàngoro jooju, ñu ngi koy fayee ko ay doomi aadama. Loolu ñi nekk ci seen biir ci wàllum faj ñoom ñoo ko wax. Di leen ci ñëw léegi ak kenn ku ñu dalal. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, moom Fatima Soumaré lay wuyoo. Après bu nuyoo ak Sénégalais yi ci biir réew mi ak biti réew, ñu daal di dellusi ci waxtaani Fatima.
Salaamaaleykum mbokki internet yi ak ñëpp ñi toog di seetaan Solution TV. Nuyu nañ leen ku nekk turam ak santam. Ñëwoon fii nag tey pour waxtaanee li jëm ci suñu wérgu yaram. Plupart ñu gis ni cancer du sein day yóbbu ay jigéen ñu bari. Loolu lañ bëggoon waxtaanee tey. Nan lay ñëwee, nan lay manifesté wu ak traitement yi ñu war a jël pour atténuer ko.
D'accord. Cancer du sein ñu bari dañu foog ni dafa am lu koy waral. Dem nañ ba ci biir ñu indi ci waxu caay-caay. Am na ci réew mi ay jigéen yu ñu gis yu ñu bàyyi internet bi ñuy wax lu leen neex, naan góor buy nàmp weenu jabaram wala weenu partenaire am du am cancer. Loolu dañ koy faral di wax. Wax jooju nag defe naa moom peut-être dina ko weddi ci xam-xam, man xawma ci dara. Mais bala ñoo ñëw ci loolu, toog rek ni docteur la wala jaar naa ci médecine yomb na. Fan nga jàngee médecine ak fan nga maanaam kan moo la tàggat ci wàllu médecine ba nga mën a toog tey di wax ci li nga xam ne mooy médecine?
Voilà, man fee laa jàngee, am di laa jàngee école Monsieur Touré bu nekk ci VDN bi. Foofu laa defee ba sama licence 3 comme infirmier d'état. Voilà.
D'accord, bi nga génnee foofu?
Bi ma génnee fii nag jaar naa ay hôpital yu bari. Sama premier stage maa ngi ko defee Dominique bu Pikine, def naa fa 4 mois. Bi ma fa jógee dem naa hôpital Thiès, def fa un mois. Bi ma fa jógee dem naa stage urbain village, def fa 6 mois. Jaar naa aussi CTO ak quelques hôpital yoo xam ne même su ma fa yàggul jaar naa fa. Voilà.
D'accord. Léegi tey ñu bëgg a waxtaanee nag jàngoro joo xam ne li muy faat bari na. Tout récemment sax ñi ngi amoon Bougane Gueye Dany bi ci ñàkk soxnaam, gën na tax sax affaire bi gën a jóg. Moom itamit mu mel ni sax gàddu na feebar bi, fas yéene jàppale jigéen ñi ko am ci wàllum faj. Bu ñu bëggoon a xam feebar boobu yan catastrophe lay def ak it nan lay dalee jigéen ñi, nan lay dikkee jigéen, yan signe la mën a def ci jigéen gi bu ko amee mu xam ni kii am na cancer du sein, bala ñoo ñëw ci li nga xam ni moom mooy après dogal yi ci état bi jëloon ak doxalin wi ci am.
Cancer du sein dañoo gis ni fii, duma wax Sénégal, Afrique laay wax, plupart xale jigéen yi gaañu. Su fekkee 100% ñoo gaañu, jàppal ni 70% ñiy gaañu, cancer du sein bi da cee joué. De un, hôpital yi luñ koy laaj pour faj bi day cher. Au temps normal pour nga dem ñu defal la mammographie ay 60 000, 65 000 lañ lay fayeeku. Te xam nga dëkk bi dafa métti, du ñëpp ñoo ko mën a lii. Parfois am na ñuy am symptômes yi sax duñu ñemee dem ci hôpital yi parce que suñu fa demee lu ñu leen laaj day cher. Moo taxit ñu jël Octobre rose. Loolu du Afrique rek, peut-être ci àdduna bi yépp dafa am mois boo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañoo feebar mbiru cancer du sein. Normalement dans les normes da ngay ñëw consulter, defal la sa mammographie, xool ndax am nga walla amoo, li ci war yépp ñu def la ko te doo fay.
Léegi bala ñoo ñëw ci loolu, Octobre rose comme ni nga ko waxee, xëy na mois la boo xam ne octobre la ñu dégg ci rose.
Léegi man mi xamul luy loolu te jàppoon ne benn octobre benn signification la rek, léegi lan mooy octobre rose?
Voilà, octobre rose daal mun pour mu gën a lii metti, dañ ko jël ci biir mois yi, oyofal ko, rose ko. Rose mën nañ ko wax ci mbir daf oyofal ko daal, parce que xale yi jigéen yi bëgg nañu faju. Cancer bi sonal nañu, sonal na xale yi jigéen yu baax, rey na ñu bëri, ñi ko xam ak ñi ko xamul, parce que parfois nga ñëw jékki-jékki jékki nga dee te xamoo loolu moo la rey. Am na ñoo xam ne dañoo dem ci hôpital yi, ñu consulter leen, xam loolu moo leen rey. Moo tax it gouvernement bi jël ci mois yi boobu mois tuddee ko octobre rose pour andil xale yi faj boo xam ne dangay ñëw ñu jox la faj bi nga soxla te doo fay.
D'accord, léegi bala ñu ñëw ci fay googu, yaa ngi doon ñëw ci symptômes yi. Léegi nit ki nga xam ne dafa amee feebar yooyu, mi ngi commencé di ñëw ci moom te demul hôpital ñu consulter ko xam lan moo ko dal, moom nan la ko mën a xamee ci wér-gi-yaramam ni mu ngi koy am?
Voilà, moom dafa bari nu muy manifesté wu. Mais nag côté médical, luñ ci gën a jàpp, am na âge booy toll, genre trentaine jëm quarantaine sax. Moo tax it chaque jour ñuy wax xale jigéen yi del defal sa bopp palpation mammaire.
Luy loolu?
Mooy da ngay toog di lamb say wen. Parfois di nga fa gis bul boobu. Soo ko gisee nga teel a dem ci docteur bi, ñoom dinañ ko mën a gaaw a calmer. Mais dafa am ay signes yu bari nu muy ñëwee. Nga toog parfois nga gis sa ween muy changer couleur, parfois mu mel ni day rose, parfois mu jox la couleur orange. Loolu yëpp ci Wa mooy nuñ koy waxee ci kanamu ween yi, genre cus ci cus yi noonu.
Ween bi ci boppam di ko changer. Ah, nga gis cus bi di changer.
Di changer couleur, mu jox la couleur orange wala mu jox la couleur rose. Parfois mu génnee genre benn liquide buy couler à chaque fois. Muy couler, wen bii di xasan. Loolu yëpp signe la buy firndeel ni mun nga am cancer. Da ngay dem ci docteur ñu defal la mammographie, ñoom seen rajo la, dinañu xam ne ndax cancer la wala feebar lii la rek. Mais en général nag signe yi moom mooy sa wen bi di xasan, muy génne ay picc, muy couler benn liquide. Loolu signe Waaw, loolu cancer la.
Nga koy wokk muy génne benn liquide. D'accord.
Voilà.
Léegi bala ñuy ñëw ci faj beeg li ci état bi jëloon léegi ci biir loolu, kon mën nañ wax ni daanaka jarul ñuy dem ci hôpital yeeg ci docteur yi, ndax nee nañu bu dee da nga nekk jigéen am ku la koy nàmpal, loolu amul problème, doo ko am. Loolu ndax loo mën a dëggal ni loolu lu am la, wala ndax waxu amateur la boo xam ne ñu koy wax amuñ ci xam-xam que ni leneen la?
Non, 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 man loolu mënuma ko weddi, parce que même su ci côté médecine bi ci jàngat dañuy wax ne en général ñuy nàmpal duñ ko am. Moo taxit à chaque fois ñi gën a bari ñuy am cancer du sein ci quarantaine jëmmali cinquantaine la. Sooy nampal doo lii di ko am. Mais sénégalais yi nañu bàyyi ñu wax wax ji rek, ñu lii ko ci. Ça ne veut pas dire que à chaque fois suñ lay nampal wala genre yooyu doo am cancer. Loolu moom ay waxu lii la rek. Mais ça n'a rien à voir daal. C'est parce que rek nee nañ ñuy nampal am nañu forte chance duñ ko am. Moo taxit ñu bëgg cee profité wu di wax par exemple sooy nampal doo ko am doo. Ça n'a rien à voir.
Bokkul quoi. D'accord. Léegi état bi jël na ay matuwaay ci li ngeen wax yéen ñi nekk ci wàllu médecine mi nii, état jël na ci ay mesures ci wàllu feebar boobu ba buñ duggee ci octobre bi da ngay dem ngay def sa dépistage gratuit. Nga ni ngeen ni yéen am na sax ay jumtuwaayu, maanaam médicament yoo xam ne état da ko subventionné ñu jox ko nit yi. Léegi yéen ndax ci jamono ji li ngeen seetlu mooy loolu mi ngi continuer di am? Ndax man dama dégg ay nit yoo xam ne nee nañ dem nañ hôpital ñu feloo leen xaalis. Léegi ndax état bi daa dellu ginnaaw ci décision bi mu jëloon, wala lenn ci hôpitaux yi ñooy def lu leen neex?
Ah, loolu moom dina xaw a compliqué loolu, te man moom en tant que agent de santé ak li ma xam, octobre bu nekk c'était gratuit. Xale jigéen ñi dañ doon ñëw def seen mammographie, am lu ñuy am seen traitement, dem xool. Loolu gratuit la woon. Du ñàkk nag année bi am na yoo xam ne dégg nañ ci, nee nañu am na hôpital yoo xam ne da ngay ñëw Bëgg ñu defal la ko, ñu ne ñoom arrêté na ko nañ ko depuis le 10. Arrêté nañ ko depuis le 10, te loolu du loo xam ne lu normal la. Mois d'octobre bi dañ ko jagle pour xale yi jigéen ñi yëpp nañu profité woo, ñi nga xam ne mënuñu génne certaines sommes yi pour faju. Dañ leen jox mois d'octobre bi ñu profité ci dem def li ñu war a def yépp. Di coup nag su fekkee am na hôpital yoo xam ne nit yi dañuy dem ah ba léegi ñoom ñu ne leen par exemple léegi ñun gratuit le premier ba le 10 lañu defoon gratuite, léegi restant ci mois bi au lieu nga fay 65 000, mieux vaut nga fay 20 000 francs ñu soog a laa fay. Loolu moom amul fenn. Octobre rose, octobre rose la, gratuite la, ñëwal ñu xool la, sëncu la, xool sa yaram. Li nga soo amee ñu faj la, soo amul ñu wax la nan ngay moytoo ba cancer du sein du la sonal. Mais dégg naa wala sax gis naa ni ci mois bi nii am na ñoo xam ne hôpital yoo xam ne nee nañ ñoom dañoo arrêté depuis le 10, léegi dañuy fayeeku, même suñu fayeekuwul totalité bi yépp, presque moitié moom dinañ ko laaj.
Ok.
Am na hôpital yoo xam ne ay 20 000, ay 15 000, ay 17 000, loolu teguñu ko fenn. Octobre rose bi dañ ko war a respecté.
Mais lan moo tax lenn ci yéen agent de santé yi bi ngeen gisee loolu dénoncé wu leen ko publiquement, mais ba léegi ñu ngi bàyyi nit yi di dem di fay, te pourtant état bi da ko subventionné, nga xam ne nit ki bu demee am na droit consulter wu du fay, mais ñu ngi koy fayloo xaalis. Léegi lan moo tax yéen dénoncé wu leen?
Non, xam nga, je peux dire que hôpital bu nekk ak nu muy fonctionner.
Mais état leen yilif ñoom ñëpp. Benn kilifa la ñu am, muy ministère de la santé.
Loolu dëgg la, hôpital. Ñun ñëpp ministère de la santé moo ñu boole kilifte ñu.
Waaw.
Mais hôpital bu nekk am na kilifam. Te c'est pas obligatoire rek li ministère bi wax ñoom ñu koy respecté. Parfois dañ koy bafoué ci suuf, kenn du ko.
Wala dafa am ay kii yoo xam ne état contrôlé wu ko.
Non, état mooy contrôlé yépp, état mooy contrôlé.
Ah, léegi lan moo tax kon mu joxe ndigal bu toll noonu, lenn ci ñoom di xëtt ndigal nit yi dem, au lieu que ñu jàppale leen, accueillir leen comme li nga wax, bu fekkee da nga am maladie bi, soo ñëwee ñu daal lay consulter, jox la ay may la tuuti ay kii loo xam ne dina dalal sa xel. Su fekkee amoo ko, ñu conscientiser la pour bu la dalee ak symptômes yi boo ko gisee. Léegi ñu ciy fayee ko xaalis.
Waaw, loolu mënoo ko xam, peut-être seen politique hôpital moo ko laaj wala. Mais bon, du hôpital yooyu yëpp moom. Am na hôpital yoo xam ne ba nii ñoo ngi respecté li ñu war a respecté, dangay ñëw ñu defal li nga war a def nga def. Mais hôpital yi yëpp peut-être seen politique hôpital du benn. Am na hôpital moom ñuy fayeeku, même suñu fayeekuwul totalité bi yëpp, dinañ la wax nga andi par exemple normal ba dans les temps normes da nga waroon fay 60 000, mais nii comme que ci octobre rose lañu nekk, duñ la fayeeku 60 000, mais andil 20 000 francs.
D'accord, ah, au lieu que 60 mais 20 la.
Waaw, andil 20 000 francs. Xam nga loolu corruption la. Octobre rose rose la rek. C'est gratuit, loolu adduna bi yëpp xam na ko, c'est gratuit concernant cancer du sein. Loolu c'est gratuit, da ngay ñëw ñu xoolal la, defal la sa mammographie, lu ci war yëpp ñu def la ko. Su demee ba yenn hôpital yi di ci jox même ay somme yu minime, ba léegi corruption la rek. Mais am na hôpital moom ñu ko respecté, hôpital yi yëpp duñu benn. Am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi ci rythme boobu. En tant que décembre bi deewul, non, octobre bi deewul, soo ñëwee di nga faju.
Ok, d'accord. Léegi kon daal su ma la déggee, état bi def na li mu waroon a def, waaye lenn ci hôpital yi respecté wuñ li nga xam ne mooy kii.
Non, dagguma la. État bi jéem nañu def lu ñu war a def, mais mënoon na ko gën.
Ah, mais état bi def na kay, mais.
Non, xam nga fi may waxee.
Waaw.
Comme que dañoo gis ni Afrique nii ay jigéen yu bari ñoo ngi dee. Te manque de moyen moo leen di rey, parce que di nga ñëw par exemple nga lambatu sa bopp, lambatu say wen, gis fa ay bul, gis ay liquide, mais prix bu ñuy wax ci hôpital yi doo ñeme. Pourquoi pas?
Ah, ñoom boo ñëwee dañuy làmbatu sa ween.
Waaw, il faut ñu lambatu la xool ba xam.
Xanaa góor jigéen ñoo lay seet.
Hôpital amul góor, amul jigéen. Agent de santé amul góor, amul jigéen.
Eh waay Samba. Ah, kon jigéen léegi day ñëw même boo dee jànq di xale.
Docteur, docteur la rek.
Waaw, mais attends.
Loolu du ci dara.
Léegi kon bu ñëwee ñoom ñooy jàpp sa ween bi di ko làmbatu, léegi xool ndax am na feebar. Feebar bi lu ñuy làmb la wala lu ñuy seet?
Mais ma wax la leen ne
Mais attends, feebar bi lu ñuy làmb la wala lu ñuy seet?
Non, kaay ma wax la sooy bu ma wax la tey leen.
Waaw.
Agent de santé, soo duggee ci biir hôpital bi ba summeeku, ba sol say gants, sol sa blouse, nekkatoo góor, nekkatoo jigéen.
Voilà, yow li la war loolu ngay def, faj moo la fi andi, da ngay faj dem. Loolu gisoo ñun par exemple, man jigéen la, parfois ma am ma nekk ci hôpital, am malade góor ñëw, ma war koo sonde. Pourquoi pas ma ne ko man jigéen laa, duma ko Lu tax loolu?
Du ñu wooyu góor mu sond ko?
Hôpital amul góor, amul jigéen. Ku dem ba sol blouse am, nekkatoo góor, nekkatoo jigéen.
Mi ngi mel ni ki waat daal.
Waaw, agent de santé nga. Da nga nekk fii pour faj, loolu kese il faut nga def ko. Amul góor nga, amul jigéen la, loolu ça n'a rien à voir.
D'accord, c'est bien. Tey lii la ñu indi woon, waxtaan wi gàtt na, waaye tamit defe naa am na njëriñ. Li la fi taxoon a yokk ñëw daal mooy wane symptômes yi nga xam ne bu ko nit ki gisee, góor wala jigéen, wala boog jigéen yaa ngi amee signes yooyu nga xam ni mooy cancer du sein. Bu fekkee itamit lu jëm ci wàllu feebar bi itam, li ci état bi jëloon, nga ni loolu lenn ci hôpital yi respecté wuñ loolu. Nga ni daal ci octobre bi gratuite la, mais am na nit yoo xam ni maanaam état bu ne 60 000 la woon, léegi nag gratuite la. Au lieu que ñu defal la ko 60 000, mais dañ naan la 20 000 ngay fay. Léegi nga ni ñëpp amuñu doole, am na ñoo xam ne kon dañuy ñëw, suñu amul lu ñu fayee dañuy wëlbatikuwaat ak seen jàngoro. Boo xefee sax du ñu leen préparer psychologiquement, moo tax it xam naa ne feebar boobu mën na faa jaar yóbbu leen. Voilà, mar détail loo bëggoon yokk.
Di gën ñaftu sama morom jigéen yi rek.
Waaw.
Di leen gën a ñaftu parce que dafa dem ba benn instant nit yi dañoo tiit ci feebar bi ba ñu jàppee ko loo xam ne, mais je me dis c'est méchant, c'est pas méchant. Dañu teel a jël suñu matuwaay. Par exemple nekk jigéen nga am plus de 30 ans, comme ni ma ko waxee sànq rek, del xool sa bopp parce que cancer du sein feebar buñ mën a faj la. C'est pas obligatoire rek il faut ñu dagg sa wen, defal la ay chimiographie. Non, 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 c'est pas obligatoire.
Ah, dañ koy faj.
Waaw, su fekkee teel nga ci jóg, teel nga ci jóg. Lu gën a bari luy dem ba ay dagg wen ak yeneen complication di ci dugg, c'est parce que da nga yar feebar bi ci yow. Mais soo teelee jóg, mun nañ lem xoolal la, defal la sa traitement, Yàlla may la jàmm. Voilà.
Mi ngi noonu kon, sant nañ la, gërëm la. Xam naa ñu joxan dig daje bi ci beneen waxtaan boo xam ne rek soxla nañ la ci wàllu santé.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Jërëjëf sëñ Fallou Goumbala. Kon lii la ñu indi woon di wax ne kon yéen ñi nga xam ne yéenay wax naan dañu jigéen il faut ñu nàmp aw weenam sinon du am cancer, bàyyi leen seen yëfi caay-caay yeeg seen yëfi ngaj yooyu nga xam ne yéen a ngi koy def. Médecins yi ak ñi am xam-xam nee nañu du loolu en 100% moo koy dindi. Xale yu bëree bëri nag, ndaw su bari caaxaan soos dégg naa mu di ko wax te muy wax bu dëgg, mooy ñaa ngi ñu ngi yàq lenn ci parti xale yi naan leen faaw ñu nàmp seeni ween sinon da ngeen koy am. Du ko defee xale yu jigéen yu baree bari nag yoo xam ne ay ndaw lañ sax mën nañ tiit teel a dem nàmpale ji te fekk seen nàmpali jotul. Bàyyi leen ba am doom doog a nàmpal, loolu mooy li gën a wóor. Jërëjëf sëñ Fall Goumbala. Mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, jox leen dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.